Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay, doxee ko ak journal L'Observateur mi xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Bassirou Diomaye Faye mi nag daal dina jël raw gàddu gi ci jongante njiitu réew mi. Diagnostic des tendances lourdes et des grands écarts, noonee la ko daal di xamle ci biir xët bu njëkk bi, di xamle nag li nga xam te moom moo nekkoon enjeu yi lay jongante njiitum réew ci biir réew bu Sénégal. Mu mel ni nag kon référendum la doon gën a niru, ndax ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye, dëkk yu bëree bëri dafa jël raw gàddu gi ci kanam ki nga xam te moom moo di Amadou Ba. Walf Quotidien xëy daal di fësal ci xëtam bu njëkk "Happy birthday Mr Président", ki nga xam te ni moo di Bassirou Diomaye Faye, ci ba muy fête anniversaire am ci la ñu jàpp ni kon jël na jongante njiitu réew bu Sénégal, doon nag juróomeelu président de la République bu Sénégal. Noonee la ko Walf Quotidien xam ne. Bés bi yéene kay moom itamit nataalu Bassirou Diomaye Faye moom la fësal ci xëtam bu njëkk, ni Diomaye mooy président, ndax nag li nga xam te ni moom moo nekk plan bi Ousmane Sonko tegoon nag daal dina gagné. Amadou Ba moom nag ba léegi fi mu toll nii nangoogul ni daal dinay lajj ci yile jongante njiitu réew. Khalifa Sall ak Idrissa Seck ñoom itamit nag dañu mujj daal di def rek li nga xam te moo di ak lajj gu métti ci yile jongante njiitu réew. Bés bi yéene kaay di ko xamle. Waaye kii di Parti démocratique boobu sénégalais nag, ñoom daanaka la nga xam te moom la ñu bëggoon ci yile jongante nag muy daal di fal Bassirou Diomaye Faye. Bés bi yéene kaay ni loolee am nañu ko. Yor Yor Quotidien moom itamit daal di xëy fësal nataalu Bassirou Diakhar Diomaye Faye, daal di def nag ni moom di mooy cinquième président de la République bu Sénégal. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo fare ak moom Bassirou Diomaye Faye daal xamle nañ ni rek jël na ndam li ci premier tour bi. Yor Yor Quotidien daal di xam ne ci Touba, ci Ziguinchor, Thiès, Saint-Louis ak Kaolack, ñoom nag yërëmuñ benn yoon ki nga xam te moo di Amadou Ba, ndax nag duma yu métti lañu ko duma ci gox yooyu le. Témoin yéeni kaay daal di xëy fësal ci xëtam mu njëkk Bassirou Diomaye Faye, nouveau président de la République du Sénégal. Témoin Quotidien di xam rek ne kii di Bassirou Diomaye Faye jël na ndam li, am lu tolloog 54,7 % ci suffrage yi contre 34,8 % boo xamante ni moom la Amadou Ba am. Félicitation ñi nga xam te nag daal di nañ koy wax Bassirou Diomaye Faye. Ki ci gën a fës nag bokk na ki nga xam te moom moo di Karim Meïssa Wade bu Parti démocratique sénégalais. Le Point Actu moom itamit xëy daal di fësal ci xëtam bu njëkk rek ni Bassirou Diakhar Diomaye Faye nag moom moo nekk ci kanamu raw gàddu gu ci li nga xam te moom moo di jongante njiitu réew mi. Daanaka sax candidat yu bëree bëri woo nañu ko daal di koy félicité mbaa ñu bind félicité ko. Diomaye Faye gagne la plupart des grands centres, noonee la ko Point Actu xëy fësal tey ci xëtam bu njëkk. Waaye ki nga xam te ni moo di candidat boobu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba xamle rek ne dina janoo ak way taskatu xibaar yi ak waa réew mi ni ki tey ci altine bu 11h jotee. Ci biir Le Point yéene kaay ba léegi ñu fësal ci photo Amadou Makhtar Cissé mi jëwriñ ji yor lépp lu jëm ci wàllum biir réew mi, di xam ne rek ni kon moom day amal na jongante njiitu réew yi ci anam yu mucc ayib. Les Échos yéene kaay moom itamit xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Bassirou Diomaye Faye, cinquième président, noonee la ko waxlee. Benno Bokk Yaakaar nag ñoom nangooguñu ndam li nga xamante moom la ñuy wax ni Diomaye Faye am na ko ci premier tour bi. Amadou Ba nag moom nee na mu ngi xaar ba lépp loo xamante ni ay résultats daal dina yemb, bu ko defee mu janoo ak askan wi ak woy taskatu xibaar yi. Candidat yu bëri ci boobu lépp jamono nag ñu ngay bind di daal di tatagal ki nga xamante moo di Bassirou Diomaye Faye mi ñu jàpp ne gagné na élection yi ci premier tour ci diggante Ndakaaru, Diourbel, Mbacké, Thiès, Ziguinchor, Bignona ak Oussouye. Foofee nag day Bassirou Diomaye Faye ay ndam yu yaatoo yaatu la fa am. Journal Les Échos tudde ko score soviétique. Ci diaspora bi tamit noonu la fa demee, ndam lu rëy rëy la ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye am. Karim Wade nag moom mu ngay daal di ndamu rek ndax kontaan lool ci li nga xam te moom moo di victoire bi nga xam ne nii moom la Bassirou Diomaye Faye am ci yilay jongante. Sud Quotidien daal di xam ne Diomaye Faye, la surprise du chef, noonee la ko xamle. Tendance yi nga xam te ni moom moo jot a fës nag jamono jëlee yëpp daanaka nag daal dinañu jox ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye ni moom moo gagné élection présidentielle yële ci premier tour bi. Waaye tamit ci biir Sud Quotidien ñu mën ci yër ba léegi ni li nga xam te moo di jongante njiitu réew mi nag daal dina am ci jàmm ak salaam fépp ci biir réew bu Sénégal. Waaye nag ñoom ñu dikkaat ci li nga xam te moom moo di Khalifa Ababacar Sall ak Idrissa Seck mi ñu jàpp ne nag ñoom ay flop lañu ci yële jongante njiitu réew, ndax nag ñu bëri fañ leen doon xaare yaakaaroon ni seeni résultat dana gën a baax lii lu ni mel mujjul am. Enquête Quotidien xëy ni la grande razzia de Diomaye Faye, fépp foo xamante ni nag ci ay dëkk yu mag la ci biir réew bu Sénégal, daanaka xaaj bi yëpp ki nga xam te moo di Diomaye ak coalition Diomaye Président ñoom ñoo ko gagné. Noonee la ko Enquête yéeni kaay daal di xamale. Ba ci diaspora bi tamit nga xam te ni daanaka fépp la ki nga xam te moo di Bassirou Diomaye Faye daal di gagné. Tey jii nag bu midi jotee, ki nga xam te moo di candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba mi nga xam te ni nangoogul ni Bassirou Diomaye Faye moo jël jongante yi, moom nag nee na dina wax jàkkaarloog askan wi, jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Noonee la ko Enquête yéeni kaay xamale. L'As Quotidien moom itamit xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Bassirou Diomaye Faye mi nga xam te nag jàpp nañ ni tendance yi nga xam te ni moom fi nekk gum Diomaye Faye mën na jël jongante njiitu réew mi ci tour bu njëkk bi. Waaye itam ñu bëree bëri ci ay candidat daal di koy félicité. Ñu mën a gis ci xëtu njëkk boobu L'As Quotidien nataalu Pape Djibril Fall ak Anta.
Babacar Ngom, ñoom ñëpp nag ku ci nekk nag daal di ngay bind ngir féliciter ki nga xam te moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Teral di ñu xamle rek le couple gagnant de la présidentielle, lu toll ak 7 million ci ay doomu Sénégal ñoo daal di woon dem nag ngir tabbu juróomeelu njiitu réew boobu Sénégal. Te ñu bëri jàpp fi mu toll nii ki nga xamante ni moom moo di candidat bii du Bassirou Diomaye Faye fi mu toll nii moo nekk gum ci bopp bi. Naam sax Amadou Ba ak ay ñooñam jàpp nañu ni bu résultat yëpp yembee, deuxième tour mën na am. Macky Sall, gannaaw bu mu wootee ca Fatick, moom daal di woon nay xam ne rek ni amul benn candidat boo xamante ni am nga sañ-sañu joxe ay résultat fii ak amuñu li nga xam te moom moo di résultat officiel yi. Le Public yéeni kaay xëy moom daal di fësal ci xëtam bu njëkk la guerre des chiffres, mu ne Diomaye président ñoom nag ñu ngi wax ni jël nañu ndam li ci tour bu njëkk bi. Amadou Ba dana wax moom niki altine ji bu 11h jotee. Loolee la jox comme dig daje Sénégal yi ak ñi nga xam te ñoo di woy taskatu xibaar yi. Ca beneen fànn ga, Karim Meïssa Wade moom nag mu ngay jubilé, am mbégte lool ci li nga xam te ni moom la jàpp ni ndam la ci ki nga xam te ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye. Ñu dikk ak Libération yéenikaay, moom itamit xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu Bassirou Diomaye Faye. Ñu ne nag moom de daanaka jël na ndam li ci jongante njiitu réew mi, nekk juróomeelu président de la République boobu Sénégal. Te itamit candidat yu bëri yoo xamante ni ñu ngi doon jongante ak moom fi mu toll nii bind nañu ngir nag daal di nangu ak ndamam, daal di koy tatagal, ku ci demee ni Khalifa Ababacar Sall, Déthié Fall, Mame Boye Diao, Anta Babacar Ngom, Mamadou Lamine Diallo, professeur Daouda Ndiaye, Pape Djibril Fall, Serigne Mboup, Aly Ngouille Ndiaye, Thierno Alassane Sall, Malick Gakou ak ñeneen tamit. Ñoom de nangu nañ ndamal Bassirou Diomaye Faye. Coalition Diomaye président ñoom nag gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag ci biir Ndakaaru nag, lépp la ñu daal di gagné. Fële ci Fuuta nag ñoom nag Benno Bokk Yaakaar rek la ñu woote waat. Mimi Touré di xam ne rek ni ñoom kon de waa coalition Diomaye président gagné nañ ci diggante 57 ak 58%, di xam ne ni kon lépp jeex na. Amadou Ba ni moom dana wax tey bu 11h jotee ci ki altine jile. Libération yéenikaay moo ko xamle. Le Soleil di xam ne rek ni li nga xam te kon moo di élection njiitu réew mi lépp nag jaar na ci yoon. Njiitu réew mi Macky Sall wootee ca Fatick di xam ne rek ni képp koo xamante ni tànn nañ ko mu nekk njiitu réew boobu Sénégal ni ki juróomeel bi nanu ko nangoo rek. Waaye tam ñi nga xam te ñoo di président boobu Sénat ñoom nag di am mbégte lool ci li nga xam te noonee la wot bi jàllee. Daanaka amul benn jafe-jafe boo xam ne nimmiku nañ ko ci, waaye tamit amul benn contestation boo xamante ni am na ci élection présidentielle yi. Le Soleil yéeni kaay moo ko xam ne. Le Verdict moom xëy fël feneen di wax rek ni triomphe électoral au premier tour, Amadou Ba jël na ndam li, doon na juróomeelu président de la République bu Sénégal. Le Verdict News noonee la ko daal di fësale. Dakarois di xamle rek ni première tendance yi nga xamante ne ni moom moo xew nag, deuxième tour mënee su ko dàq ci jongante njiitu réew mi diggante Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye. Ki nga xamante moo di le journal Le Dakarois moom moo ko xamle noonu. L'Indépendant ni Diomaye corossol en tête, Diomaye Faye moo nekk ci bopp raw gàddu gi. Daanaka nag mënees na jàpp ne fi mu toll nii mën na jël li nga xam te moo di jongante njiitu réew mi ci tour bu njëkk bi. Mbokk yi, mu nekkoon li gën a fës ci yéenekaay, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah.